RFM ñëpp leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. 70 ci ay milliards mooy budget bi ñeel campagne ak mbay mi. Loolee dogal tukki ci ndajem conseil des ministres. Jàpp leen ni 12 milliards ya ngir wàllum njiwum gerte mi la, 12 yeneen ya des ngir kon njiw mi ci xeeti mbay yeneen, 41 ci milliards ngir njëndum engrais. Alxamis tey ji, 10 fan ci weeru mars, ñu màggal ci àddina xeex bi ak li nga xamante ni mooy feebaru roño. Sénégal nag xayma noon fi 850,000 ci ñu amee jàngoro ji. Fu ci mel ni Sédhiou, lanu fay jàmbat ak jooy mooy ñàkkum lim bu doy ci wàllu ressources humaines ca aji faje ya. Jamono yi ca Touba Mbacké, ñi nuy branché li machine ngir cetal gi ñeel seeni roño ci hôpital yi, ci wàllu kon hémo, ci wàllu kon centre dialyse. Bu nu sañoon ñu ne ñu ubbi leen centre ba hôpitalu bees ba fa Cheikhul Khadim. Wàllu xibaar bokk na ca réaction di gis-gis Papa Amadou Sarr ginnaaw bi nu ko jëlee ci boppu DER, daal dina jégalu bu fa jégalu yam. Kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmee ci tëralin ak doxalin ñeel pàkk benn ci wàllu l'islam, mu ngi jéggu umma bi yëpp, nangu na ni rëq-rëq ak njuumte am na ca. Xibaar yi bokk na ci tiis génnuk àddina Maguette Wade. Bu nu ko waxee, xel yi dem ci RTS, télé variété naka noonu. Moom kàngam gi feeñal ñu bari ci wàllu caada, ci wàllu aar bi, bokk na ca ñoom Youssou Ndour. Moom Youssou Ndour ay jaalam, waaye it ay CDM ci xibaar yi. Ci technique bi, Abdou Thiam. Papa Amadou Sarr nekkatul directeur général bu DER. DER mooy direction bi nga xamante ni la ko taxoon jóg rek mooy ak gunge ngir soxna ak ndaw ñi ci wàllu ñu daal di am seen yëngu-yëngu yu bopp ci entrepreneuriat. Ginnaaw yi kàddu mu yëkkati jëmee ci wàllug l'islam ak lenn ci tëralin, mu jàppoon ne fi xarnu bi toll daanaka ak wees war na ca woowew doxalin, mu daal di juróon it réeroo ko merok ñenn ñi ci umma islam bi rawatina. Jàppale ni daal dogal jib na démb jëlee ko ci boppu DER, tukkee ci décret bu président Sall. Moom sëñ Sarr jéggalu ba fa jéggalu yam, nangu njumte gi ci kàddu yi. Barthélémy Ngom.
Kaddu yi Pape Amadou Sarr wax le 8 mars bi passé moo waral coow li.
Au XXIe siècle, au Sénégal, on puisse sortir encore des inepties.
Ci xarnu bi ñu toll mu di 21e siècle, xel mënta nangu ñu naan jigéen du nuyu kilifa, du bokk ak moom yenn bërëb yi, te bu guddi jotee jigéen mooy jàll ci ginnaawam.
Elle peut bien lui serrer beaucoup plus que la main.
Moo ne day ci ndaje bi mu ko waxee, li ko taxoon a jóg moo di def bilan activité yu DER ba ñu ko soseek léegi def na 4 at. Mu di nag ay kàddu yoo xamante ni ñu bëri dañu ko ñaawlu wala sax ñu jëlee Pape Amadou Sarr ci poste délégué général bu DER. Démb ci ngoon la njiitu réew mi jël décret daal di jeexal mission wam ci bopp délégation de l'entrepreneuriat rapide. Pape Amadou Sarr mel ni ku xam ne def na jéeya, naka noonu mu jéggalu askanu Sénégal.
Tooñ naa, maa ngi jégalu ci sëriñ ci kàddu yu ma yëgati, waaye njuumte la rek. Li ma bëggoon wax du attaquer diine bi, chef religieux yi wala kenn Sénégal fii.
Noonu mu daal di gërëmit njiitu réew mi ci confiance bi mu placé ci moom.
Maa ngi remercier d'abord président de la République, confiance bi mu am ci man ci 4 dernières années yi, teg ma ci kanamu DER pour jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi, financer leen liggéey.
Pape Amadou Sarr dem na, waaye nag mu ngi rafetlu bilan bi nga xamante ni def na ko ci 4 at yi mu jiite délégation de l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes. Nee na financé na lu ëpp 200,000 ci ay nit. Moom Pape Amadou Sarr mu ngi dem bàyyi ci gannaaw nag projet wu njiitu réew mi nga xamante ni nee na dafa bëgg a jël DER def ko banque bu muy jagleel jigéen ñi. Annonce boobule njiitu réew mi mu ngi ko def le 8 mars bi passé.
Jërëjëf Barthélémy Ngom. Moom Pape Amadou Sarr kon ci taxawaay gu am solo, nangu mat gi, jéggalu gi ci wàllu kon li nga xamante ni mooy njumte gi. Ku dul jum amul la wolof wax. Ba fii nag ci wàllu xibaar, mbokk yi, xamagunu ku koy wuutu ci boppu DER, moom Papa Amadou Sarr. RFM, 8 waxtu tegal 4 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Lu jege 850,000 malade ci wàllu kon feebaru roño ci Sénégal mooy xayma gi. Wees na foofu lool ci àddina, ndax daanaka ñu ngi ci 800 million bu dee ci àddina yëpp. Muy kon jàngoro ju yéeme, doy waar lool, paj ma mitti ca seer ci wàllu li nga xamante ni nag mooy yorin wi di prise en charge gi it, ni ñu ko waxee certe gi ci bëccëgug màggal gi kon di tey ji 10 mars dina bokk ci waxtaan yeeg tëralin yu bees yi ngir ak oyofal. Abdou Diouf Junior.
Ñu ngi leen di xayma ci 350,000 fii ci réew mi, 300 000 million 50 ci àdduna bi. Ay doomi aadama yu wopp la nu ñu ci bëri lompoñ.
Lu jéggi dayo la ci dëkk bu toll ni Sénégal, nga xam ne 17 millions de personnes.
Analyse yi nga xamante ni ñu koy bindal chaque 3 mois, muy bilan yi ñu war a def pour permettre suñu fistule xool ndax mu ngi dox wala doxul, fa cher, ak écho-cœur bi nga xamante ni aussi dañ koy def te yàgg nañ ko xeex, musuñu ci am résultat ba léegi.
Jafe-jafe la yu bari yoo xam ne Anna Sambu ak ñamu àndal ci mouvement.
Des insuffisants rénaux du Sénégal ñu ngi koy dund.
Ndax des fois da nga yow 4 heures du matin nga dem hôpital, nga dem fekk fa machine bi panne na. Léegi ci obligé nga toog xaar beneen patient pare dialyse pour nga mën a tëdd ci machine boobu.
Seeraayu hémodialyse boobule, docteur Bakary Ba nee na moom gis na ko, nemmeeku ko fépp ci Sénégal.
Privé bi, séance bu nekk 65 000. Nit bu demee bi di commencé dialyse, den di def ñetti séance ci semaine bi. Nga nar ko def benn at, da lay coûter ay 10 millions ci année bi, te loolu dafa jéggi dayoo.
Médecin bi ne nangu na ne am na yenn ci ay machines yoo xam ne daanaka màgget na, waaye ba léegi mu ngi dox. Mu ngi rafetlu sax jéego yi nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu paj mi jëm ci ñi amee feebaru roño.
2008 yooyu, benn centre kese moo amoon fii Sénégal. Waa léegi région boo dem am na minimum benn centre de dialyse. Tollu ni amee feebaru roño ci nombre dafa laaj aussi prise en charge bi avancé.
Bëccëg bi ñu jagleel roño ci àdduna wërngal këpp, bëccëg la itam boo xam ne dañ ciy fàttaliku taxawaay bi ñu war a am ngir bañ a jote ci boobule jàngoro, waaye itam fexe dem gëstu sa bopp teel balaa mu lay dal.
Abdou Diouf Junior, ci bëccëgu tey gii nag ñuy daal di taxaw seetlu ci jàngoroy roño ak tolluwaay li Sénégal, rawatina fu ci mel ni ca Touba Mbacké, diwaan gu tedd gi. Am na fa ñaari centre dialyse, bokk na ca bu Jannatu ak Matlaboul Fawzeyni. Association ñi amee jàngoroy roño diwaan ga nag ni ñoom bu ñu sañoon daal ñu yokk personnel bi, ubbi it centre dialyse ba ca hôpital bu bees bu ñu duppee Cheikhul Khadim. Pape Balla Gueye.
Mu doon lu jaaxal askan wi, ñaar jàpp ñett ci ay ñoo xamante ne doonoo am feebaru doye di reño yoo xam ne dañu koy gis bés bu nekk ci diwaanu Touba. Tax na docteur Samba Niang di chef de service néphrologie bu hôpital Matlaboul Fawzeyni di dellu di ñaax askan wi lee.
Mi ngi lëmbee àdduna bi, rawatina Touba Mbacké. Ni feebar bi di yokkoo jaaxal nañu, parce que bis bu set daanaka dinañ gis ñaar wala ñetti malade yu bees yoo xam ne si ne dana indi feebaru roño. Ci gën a doy waar mooy malade buy ñëw day nekk na moom feebar bi sori na lool ci moom, daanaka sax yaramam dialyse rek moom lay laaj.
Ñetti centre dialyse yoo xamante ne ñaar yi daanaka jamono ji moom mooy dox. Ñi nga xamante ne ñoo am feebaru doye di reño nag, daanaka ab yéen xaw naa yéene ko ci ñoom, donte nag ñi taxaw di xaar ngir daal di am séance bari nañu lool. Moustapha Diakhaté moom moo nekk njiital association insuffisance rénaux yu Touba. Ba jamono ji mu ngi wax ngir ñu daal di yokk personnel bi nga xamante ne mooy faj woy tawat yi lee.
Tawat ji dafa xaw a bëri. Li ñuy dimbalee rek mooy ñu yokk personnel bi, taxawu ñu ba malade yi nga xam ne ñu ngi ci liste bi ñu mën a am fuñ fajoo.
Feebar doye di roño di feebar goo xamante ne mën naa lor nit ki te du ko yëg. Chef service néphrologie bëgg ngir ñu daal di respecté juróom-ñett ci ay dogal yoo xamante ne mën naa daal di aar nit ki lee.
Maanaam di def sport, soit ñuy dem di dawi wala ñuy même bu dee dox sax ñu koy def régulièrement. Beneen bi mooy ñuy contrôler suñu suukar ak suñu cholestérol. Bi ci toppaat mooy di lekk loo di wàññi, bu ñuy lekk ñu wàññi suukar si, wàññi xorom si.
Semaine mondiale bi nga xamante ne la ñuy dellu di sensibiliser lépp lu jëm ci feebar doye di roño, ñu di ko amal ci waxtu yi nga xamante ne xaw naa doy waar ci ñenn ñi. Hémodialysé yi nag yàkkamte nañu lool ñu ubbi centre dialyse bu hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim ngir seen prise en charge gën a mucc ayib. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Pape Balla, jërëjëf. Sédhiou moom ak tan am na fa bi ñu ubbeeg léegi hôpital niveau 2 ba fa mu ñu duppee Amadou Tidiane Ba, 15 ci malade yu ñu fa yoral seen paju, donte nag responsable service ba ci wàllu pajum roño jàpp na ni lu jëm ci matériel bi moom qualité ba ma nga fa, waaye nit ñi di loxo yi koy jàppale ci liggéey bi, wàllu ressources humaines, foofee la yëf yi desee bari. Bakary Konté.
Journée mondiale du rein dañ koy célébrer at bu nekk ci àdduna bi. Loolu nag pour daal di sensibiliser askan bi ci danger maladie rénale. Fii nag ci Sédhiou ñu ngi koy préparer activement. Docteur Daouda Coly moom néphrologue la ci centre hospitalier niveau 2 bu Amadou Tidiane Ba bu Sédhiou. Moom nag muy dellu si situation fii ci région bi.
Donc centre bi bu mu démarré ba léegi, ñu ngi jël en charge ci lu ñu woowee dialyse chronique, mooy malade yi nga xam ne chaque 2 fan dañuy ñëw ñu raxasal leen seen deret ci machine dialyse yi. Ñu ngi ci am 11 malade yi nga xam ne jot nañ leen gérer fii nii ci centre bi. Mu am itam ñeneen malade yi nga xam ne du ñu woowee dialyse chronique, maanaam rognon bi pour des raisons X ou Y day jékki-jékki mu arrêté son fonctionnement, te loolu malade maternité yi ñoo ci gënoon sax bëri. Booy xool ci xayma, presque jot nañ ci dialyse ñeent bu ñu ubbee centre bi ba léegi.
Muy rassuré nag askan bi di ne fii si Sédhiou nag am nañu moyen matériel bu doy te moyen matériel bu qualité la.
Tout à fait, côté logistique.
Waaw, dëgg la, centre bi ñi ngi koy tabax te respecté nañu norme bi yépp. Ñu ngi yor sax générateur mondialise, ñu ngi si am nombre bu doy. Ba pare nag boo demee ci salle bu mag bi, ñu ngi am si salle bu mag, salle dialyse boobu ñu ngi am 12 générateur. Am nañ tamit ñaari générateur yoo xamante ne dañ ko réservé bu fekkee dañ am ay cas dialyse urgence.
Donc sur ce point, nous n'avons pas de souci.
Wante nag am na ay jafe-jafe yoo xamante ne ñu ngi koy dund, lu mel ni ci manque personnel.
Sans technicien supérieur d'hémodialyse. Et
Fu mu nekk Ni actuellement am ñu technicien supérieur de hémodialyse, ba pare ñett daam la ñuy yor ci personnel bi. Xalaatal bu fekkee dañuy génnee seen jour congé rek, loolu jafe-jafe la. Bu fekkee ni amoon nañ personnel bu bëri, ndaxte lu ñu yor ci espace ak ci matériel mun na jël ba ci 40 nit yi am ci problème chronique ci dialyse.
Lundi au samedi.
Sédhiou nag bëri na ay activités yoo xamante ne néphrologue bi mu ne loolu nag la ñu war a amal: randonnée pédestre, don de sang. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary, jërëjëf. Mu nekkoon pàcc gu yaa ñu jagleel bëccëgu tey gi jàngoroy roño. Incha Allah bëccëg geek la ci am ne ay yëngu yëpp, rédaction RFM dina ci ànd ak yéen. Ñu jàpp ci gàttal ne Sénégal 800,000 yu tegal 50 ci malade ngi fi lu jëm ci wàllu paju meeg certe, donte centre yi lu ca bari am na ci gox yenn yi, waaye it ni nu ko waxee fii ay wàllu ressources humaines fa des ak yombal la ñuy bëgg ci wàllu lii di ordonnance ak lay gunge paju moomee. Li jiitu lépp nag mooy fagaru laata nattu bi yegsi. Loole docteur yi di fàttali rek sport gi ca la ku mënut dawit nga def ay waaxoo ki dox ak léeg-léeg ak it sunu bool yi nag, suñu santé it ca lay dépendre léeg-léeg ci wàllu jëfandikoo gi, moytu bu baax dugal ak yamale ci lu ci mel ni xorom si, suukar si ak diw gi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
70 milliards moo war a dem ci campagne muk mbay mi ñu dëgmal. Dogal la tukkee ci ndajem conseil des ministres démb ci palais de la République ci njiital président Macky Sall. Bokk na ci na mu bëggee ceddali mi demee ni ci yooyu 70 milliards, moom njiitu réew mi muy fukk yaak milliards na dem ci wàllu njiwam gerte mi, 12 milliards yeneen ngir njiwam xeeti mbay yeneen, 41 milliards ngir njëndum engrais. Président de la République ci weneen wàll daal di yónnee njàppaleem, solidarité am na ko noonu ci ñi nga xamante ni ñoo loru leen ay commerçant ci lakk gëwoon miti lool ci salle de vente avenue Lamine Gueye fii ci Ndakaaru. Président Macky Sall ci communiqué ba tey bu conseil des ministres sàkku ñu daal di leeral mbir yi, xool li waral jéeyu ji ci it fexe ba bërëb ba ak wóoral kaaraange am fa. Ñu des ci bërëb boobee, salle de vente ak société civile immobilière bi sàkku suufam. Nee na daal titre foncier numéro 5467 DK ca ne ci avenue Lamine Gueye di fa lakk ga amee, salle de vente moomeelam la moom SCI. Dañuy profité kon ci lakk gi ngir jëlaat terrain boobee toll ci 1353 mètre carré. 1982 ak léegi la newoon seenug moomeel. Altine sax ñoom fas nañoo yéene daal ñu ne samedi ji, ngeen baal ma, daal di clôturer sàkket terrain boobee di kon fi lakk gi amee ca salle des ventes. Ci conférence de presse la ñu ko xamle démb ci teewaayu Amadou Sabax Ba.
Ba tey njàqare ak naqar gi jàpp leen loolu gannaaw lakk gi amoon altine ji ñu génn. Commerçant yi nekk ci salle des ventes nee nañu société civile immobilière bi du amal ndajeem ak taskatu xibaar yi ci seen barab bile, waaye ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi ñoo ci dox tànki jàmm ba loolee mujj antu. Porte parole kuréel bi, Mamadou Ndoye, ñu gën koo xam ci Médoune, la ñu bëgg mooy jëlaat seen titre foncier, maanaam terrain bi nee nañu ñoo ko moom depuis atum 1982.
Fii ñu taxaw tey di ko laajte, ñoo ko moom. Lu jiitu lii, def nañu ay pexe. Pexe yi mooy dem nañu tribunal à deux ou trois reprises, am ay jugement d'expulsion. Yàlla dogal na ak ndogalam tey mu ravagé fii, mu lakk ko. Kon mun nañ jël suñu yëf. Tey looloo ñu fi indi. Te on a des projets yoo xam ne ay étages la ñuy tabax fii, financement lépp taxaw depuis 8 ans.
Bile kuréel di wax ne am nay document yuy firndeel ne titre foncier numéro 54 67 Dakar nekk ci avenue Lamine Gueye bu Ndakaaru, communauté lébu ñoo ko moom.
Muñ nañu, xaar nañu.
Këyit yi nga yor, lan moo nekk ci biir, lan ak lan la?
Kayit yi am na benn bu njëkk bi mooy état de droit réel, lii wane ne yaa moom suuf si. Lii ndeyam tamit mi ngi fi, muy certificat d'inscription, muy titre foncier ak correspondance bi ñuy joxal kilifa yi si dëkk bi, ñu mel ni préfet, le maire de Plateau, le maire de la ville, DSCOS, police centrale.
Mamadou Ndoye, ñu gën koo xam ci Médoune, ma ngay jox rendez-vous ay ñooñam samedi bii di ñëw ngir ñu ñàkk li ñu jàpp ne seenu barab la.
Maa ngi oo sama mbokk yëpp que samedi bu soobee Yàlla dañ fi daje pour ñàkk suñu yëf, aar ko, démarrer suñuy projet.
Kuréel gi ëmb commerçant yi nekk ci salle de vente fii ci Sandaga ña ngay àddu ne ay bés yi di ñëw dinañ àddu ci mbir mi gannaaw ay waxtaan yoo xam ne des koy amal ak ñañu ko séqal.
Amadou Sabax Ba. Aw tiis ci télévision ci Sénégal, tiis ci art bi, naka noonu culture bu Sénégal ak génnuk àddina Maguette Wade. Maguette Wade, bu nu ko waxee, xel yi dem ci RTS, rajo télévision bu Sénégal, waaye it émission bi di télévariété. Démb la wuy ji sunu borom. Am na nag ay woykat yu bari yoo xamante fii ci réew mi mooy ki leen feeñal. Bokk na ci ñoom artiste bi, woykat bi Youssou Ndour. Ñu teewlu ko ci CDM ak ñaanam jëm ci ndem si Yàlla Maguette Wade.
Maa ngi jaale Sénégal yépp kii nga xamee ne que moom la ñu perte tey, muy Maguette Wade.
Doonoon suma mag, doonoon suma xarit, di ko jaale njabootam, di ko jaale waa RTS. Maguette Wade moo ma njëkk a wanele ak Sénégalais yi. Maguette Wade moo ma njëkk a defloo playback ci télévision nationale, te foog naa ni yooyu mooy playback yi fi njëkk. Maguette Wade moo ma gën a encouragé ci sama carrière, te noonu mu ko defee ak man, noonu la ko defee ak ñépp. Kon nag Yàlla bu dogalee lii, duñu mën lu dul nangu ko, di ko jaale njabootam, di ko jaale famiyam, di ko jaale Sénégal yépp. Nit ku am solo dem na, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te teg loxoom ci njabootam.
Amin. Mu nekkoon njaal ak ñaan, ay seede tukkee ci Youssou Ndour, kenn ci artiste yi ci Sénégal nga xamante ni ñu ko waxee, ñu bari ci ñoom Maguette Wade daal dina bokk am solo lool ci seen carrière, feeñal leen jaare ci télévision nationale bi, jaare ci émission télé variété yi. Ñuy ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala xare ko aljana. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute ak 6.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Daal di ko door rek wàllu football, dellu ci nërmeelu bi nga xam te ni démb daal dina dalal Paris Saint-Germain ci Ligue des Champions ci wàllu huitième de finale, donte nag jekkoon na loolu ngir mën cee génn, waaye ci mujjantal Real Madrid daf leen daal di daan 3 bal ci 1. Ka leen def lu ni mel nag moo di Karim Benzema, moom mi nga xamante ni démb jot naa dugal ñetti but pour équipe am boobule, daal di dippani mbir yi, permettre équipe am daal di kon boo qualifié ca dëkkam sa Santiago Bernabéu, ca ba ñu dalal ñi nga xam ne ñoo di waa Paris Saint-Germain. Ci googule jogante nag, kii di Idrissa Gana Gueye sax jot naa dugg à la 71e minute de jeu, daal di remplacer kii di Leandro Paredes. Abou Diallo moom mu ngi woon ci banc de remplaçant yi. Beneen match bi nga xamante ni démb itam ñu ngi ko doon amal ba tey ñeel huitième de finale Ligue des Champions moo di Manchester City mi nga xamante ni démb dafa daal di match nul ca dëkkam, 0 but partout, diggante ak Sporting Portugal. Waaye ñoom liggéey ga defoon nañ ko ca match aller ba fekk woon doomu Portugal yooyu la seen dëkk daal di leen daan 5 bal ci dara. Ci wàllu Ligue Europa, démb nag daal nañ door li huitième de finale aller yi. Lyon di équipe bu France moom daal dina fekk FC Porto ca dëkkam ca Portugal, daal di ko daan 1 bal ci dara. Betis Séville moom dafa daal di ñàkk démb ca dëkkam ca Espagne, diggam ak Francfort di waa doomu Allemagne, 2 bal ci 1. Kii di Youssouf Sabaly di doomu Sénégal nekk ca FC Betis Séville moom jot naa football ba match bi daal di jeex. Bu loolu weesoo, ñu daal dellu si ci bal bi di Basketball Africa League, tournoi bi nga xamante ne boobu ak léegi ñu koy amal fii nii ci Ndakaaru. Ni ki démb nag amoon na ñaari jongante. L'équipe bi di Rwanda Energy Group rek dafa daal di daan ñi nga xam te ñoo di waa Seydou Legacy Athletic Club bu Guinée 83 à 81, maanaam ci simili gu mujj wala sax ci seconde yu mujj yi la ñu daal di kon bokk dugal seen panier primé boobu leen mujj permettre kon bokk doomu Rwanda yi daal di am ndam seen digg ak doomu Guinée yooyu le. Match googu nag ma nga amee woon ci teewaay soxna Soda Thiam.
Rwanda Energy Group daal dinay am ñaareelu ndamam ci gi la jongante. Ca njeextal ga sax la daal di amee ndam loolu ci kanamu SLAC bu Guinée. Ñu mëne ko 81 ci 80 ci 7 seconde yi nga xam ni moo desoon ci jongante gi. Jean-Jacques Nchoboz bu Rwanda daal di tenté panier 3 points, dugal ko, daal di sauver équipe am. Dieudonné Ndayisaba Ndizeye xamal ñu ne ndam lu am solo la ci li des ci jongante gi.
C'est important pour ce que ça c'est le deuxième win, so c'est important pour nous pour gagner le deuxième match et pour motiver sur le match. Ça c'est une motivation pour nous pour aller jouer encore sur les playoffs en Kigali.
Équipe bu guinéenne bi nag nga xam ni ñaareelu ndamam la doon wut itam, bëgg-bëggam mujjuta ontu. Ñàkk jongante ci anam yu ni mel neexul ci xol. Bu ñu sukkandikoo ci Serigne Saliou Mbaye mi nga xam ni ci Sénégalais yi nekk ci NBA Academy intégré équipe yi ci la bokk.
Dañoo mëne woon un point d'écart ba mu des 7 secondes, ñu sànni trois points mu dugg. Monde sport la. Commencement bi mëne woon nañu parce que défendre ñu woon, basket ñu woon nañu war a baskettee. Instant bi dina xaw a métti tuuti ndax am na équipe yoo xam te ne dig am na deux défaites, am na yeneen équipe yoo am ñaar défaites. Léegi ñun deux défaites, instant yi am nañ deux défaites, benn victoire. Léegi équipe yi tàngal su fekkee gagné wuñu rek duñ mën a qualifier quoi, foog ñu amaat beneen victoire pour mën a qualifier.
Équipe Rwanda bi nga xamante ni moo nar a doon prochain adversaire bu Dakar Université Club amagum na ñaari ndam. Dakar Université Club moom am ñaari défaite. Kon ñu mënees njort ne waa Dakar Université Club xam nañ li leen di xaar.
Soda Thiam, Dakar Université Club nag moom ëllëg lay daal di subuwaat ci gile jongante. Tey jii nag gars yi dañoo daal di bër niki démb ci troisième journée bi. AS Salé bu Maroc daal dina am ndam ci diggam ak ñi di waa Ferroviário de Beira bu Mozambique. Score bi 94 à 84, maanaam 10 poñ moo daal di dox seen diggante. Wàllu handball, kii di Frédéric Bougeant di sélectionneur bu équipe bu Sénégal, moom nag ni ki démb daal na siwal liste 18 joueurs yi nga xam daal ñoom la daal di tabb ngir ñu daal di sóobu ci ab stage foofu la ca France, ca Montpellier, 14 ci weeru mars ba 19 ba tey ci weer wi. Fàttali nag Sénégal moom ma ngay waajal li nga xamante ni daal moo di Coupe d'Afrique des Nations. Ñu daal di ko jeexaleeg maanaam yégle bi nga xamante ni mi ngi bawoo ci Ligue sénégalaise bu football professionnel bi nga xamante ne tey jii danañ amal tas maanaam jano ak journaliste yi ngir daal di waxtaane jogante bi nga xamante ni ñu ngi koy daal di amal niki week-end bi, mu tombeek lii di 13e journée, di match bu mujj itam ci lii di phase aller bi diggante Teungueth FC lay daal di doon ak AS Pikine. Ñoom nag tey jii ñaari équipe yi danañ amal kon boog conférence de presse d'avant match bu 10h jotee ci dalluwaay Ligue sénégalaise bu football professionnel nekk fii nii ci Nord Foire.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Ñu egg seeg yéen ci wàllu culture bi gannaaw sport gi. Junj nañ ko ci xibaar yi sànq, génnuk àddina Maguette Wade bu rajo télévision bu Sénégal, ñu koy jaale njaboot gi yëpp, ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xare ko aljanna. Leneen ci xibaar ñeel aada gi it mooy tiis wi Sédhiou nekkee ñoom it ñàkk kàngam ci wàllu culture. Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, ñu tàmbale ko tey jii ci xibaar bu tiis ak génnuk àdduna chef d'orchestre bu UCAS Jazz Band bu Sédhiou, Ibou Diayité. Démb alarba la daal di génn àdduna gannaaw ab feebar. Mu ngi toll woon ci 67 at. Jébbal nañ ko boromam ni ki démb ca diwaanam di Sédhiou. Ñu fekki fa suñu correspondant Bakary Konté.
Ibou Diété moom nag bassiste la, nekk chef orchestre bu UCAS. Moom nag faatu na, feebar nag moo ko daloon. Ay xaritam, mbokkam ak ay voisins ñoom nag ñiy témoigner.
Sama rakk la, rakk bu nga xam ne xamante nañu depuis notre jeune âge. Su ma ne maa ko yar, je ne vais pas exagérer, parce que man téye naa ko, jàpp naa ko quand il est adolescent ba Yàlla may ñu kattan.
Waaw, sama xarit la, bon, un gars très effacé, vraiment ku baax la, ku baax la, dafa baax trop trop trop. Sama xarit la, maa ko doon jàngal guitare.
Suñu papa la, xarit la, confident la. Tey moom Sénégal, Afrique, monde musical bi dañoo perte li nga xam ne sax après lañ koy comprendre quoi. Il fut un très grand bassiste. Tey maa ngi regretté lu bëre. Sénégal perte bu rëy la am, Sédhiou perte bu rëy la am.
Waaw, musoon na feebar ci ginnaaw, feebaroon na ba ñëpp amuñu, kenn amuloon yaakaar ci moom. Yàlla yëkkati ko ba mu commencé waat liggéey, mu ñuy dem di dikk, muy tëgg baas bi. Voilà, mais fan yi rek la def AVC.
UCAS Band bu Sédhiou ñu ngi koy créé ci 1959, le 10 octobre. Ibou Diété nag daal di commencé ci orchestre bi ci 1975.
Bu ñuy door musique dañu doon wëy, man moom ak Men Sissoko. Man maa leen ne pour ñoom ñu jàng guitare, ma ne leen ñun ñëpp ñu jàng guitare, ñun ñett, comme ça kii bu kii di solo, kii di accompagner, kii di basse. Mais après mu métti ci man, man ma bay leen ñoom ñu continuer. Moom après on l'a converti en bassiste, voilà, parce qu'il c'est quelqu'un qui savait, qui avait de l'imagination, qui avait de l'inspiration, voilà. Donc noonu la nekkee bassiste.
Ak UCAS Band bu Sédhiou ñoom bëri nañ titre yi ñi gagné ba pare nag ñu wër àdduna.
Des semaines de jeunesse particulièrement, Yàlla def ne saa yu ñu fa demee, bu ñu fa teewee, ñun ñooy jël ndam li. Waaw, noonu la def nañu ay tournée nationale ak tournée internationale. Je crois que suñu première tournée internationale, c'était 1973 la, au festival panafricain de la jeunesse, n'est-ce pas, à Tunis. C'était en 73. Après, d'autres tournées s'en sont suivies. On a été en France, à Jaca, dans les Pyrénées françaises, et au festival de Jaca en Espagne. Bon, après, à partir de 94, on a régulièrement tourné en Europe, soit en France, en Allemagne ou en Espagne.
Fii ci diwaanu Sédhiou nag tiis bu mag moo fi am. Ibou Diété nag fu mu nekk nii denc nañ ko ci cimetière musulman bu nekk fii ci Pakao.
Oumou Sangaré moom daal dina présenté singalam bu bees Wasulu Don, mu di mu ci sargal nag jigéen, waaye itam lii di moomeelu Afrique, rawatina diwaanam di Wassalu nekk ci bët saalumu Mali. Ci woy bu bees bi nag mu daal di ko siwal talaata ji weesu, ci jamono yi ñu doon màggal bis bi ñu jagleel ak yelleefu jigéen ñi ci àdduna bi yëpp. Albumam bu bees nag bu Oumou Sangaré ñu ngi koy xaar 29 ci weeru avril gi ñu dëgmal, mu tuddee ko Timbuktu. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yaa war a wax yaa ñu saf ku mu tax a wax loo xamul mujjee fa Pape Amadou Sarr mujjee. Ubbi L'Observateur. Pape Amadou Sarr ma jiite woon DER di délégation à l'entrepreneuriat rapide, yéenekaay bi nee nañu Macky Sall dàq na ko démb. Wax ju mu waxoon bërki démb ci journée de la femme gi, wax jaa ëpp ci la ñu ko dàqe, ne dañoo gis ca waxam ja ay kàddu yu xotti war may l'islam. Pape Amadou Sarr dane ak fi jamono toll ñu naan jigéen warut a jox loxo kilifa diine te bu guddi jotee mooy loolu. Mu neet xamul lu tax ñu naan bu ñuy julli jigéen ñi ca gannaaw la ñu war a taxaw. Nee neet xel mënut a nangu li l'islam ne bu ñuy miraas na góor am ñaar, jigéen am benn. Waxuma ko, Pape Amadou Sarr ma jiite woon DER moo ko waxoon. Am na yeneen yu mu ca teg yu ci L'Observateur teg, yooyu mënuma ko cee teg. Journal Le Quotidien xëy teg coow li ci xëta mu njëkk ba dañuy wax ne waxam ju rëy joojee moo ko sànk, ne ba mu ko waxee ñu koy mbambaka ngawta ngawtee ci réew mi. Ca ëllëg sa ci la njiit réew mi Macky Sall defee ab décret tëbal ko. Vox Populi nañu borom DER dafa dérapé, Macky Sall dagg boppam. La Sénégal mel ne ku naan ñu li wolof fi naan kuy def garab goo gis rocc ko di nga masa rocc garab goo ànd ki dégg. Loolee moo dal Pape Amadou Sarr. Wax ju mu wax moo xundu kilifa diine yu bari ci réew mi ba tax ñu wàccee ko. Journal La Tribune di ko dëggal, bind ci xëta mu njëkk ne président Sall wàccee na Pape Amadou Sarr. Réew mi Quotidien nañu Pape Amadou Sarr ma jiite woon DER dàq nañu ko. Walf Quotidien nañu ndax yàlla nit def lu defuwul ci réew mi ay sanction fekk ko ca. Journée de la femme gi weesu, Le Témoin nee nañu xawma kan, waaye Pape Amadou Sarr moom du ko gaaw fàtte, ne da doon wut lu neex jigéen ñi ba far fa wax awraa jigéen sàllaw lu diine l'islam ba tax ñu dàq ko. Macky Sall mi ko dénkoon DER di délégation à l'entrepreneuriat rapide, Le Témoin nee nañu nangoon na ko ci moom ba jox ko keneen ku ñu naan Jimo Souaré. Ab député la bu bokk ci Benno Bokk Yaakaar dëkk ca Goudiry. Moom député Jimo Souaré, Témoin nee nañu moo jiite léegi DER. Direct News mel ne ku naan ñu Pape de la DER di Pape Amadou Sarr mi Macky Sall dàq, bu ñu ko dàquloon ndax lii dinañ ko dàq ndax leneen, ne financement gi ñu ko dénk ngir ndaw ñi jigéen ñi bari nañu yàgg ŋàññi ci réew mi na mu cee doxalee. 2018 ba léegi DER mi ngi ak 30 milliards yoo xam ne état bi moo ko ko jox, te loolee bokkewul ak li partenaires financiers yi di dimbalee DER yi. Mu di ay milliards yu bari yoo xam ne femme ak jeunes yi ko tax a jóg feeñul ci ñoom. Moom mi dàq Pape Amadou Sarr di président Macky Sall, moom la L'Observateur xëyee ci xëtamu njëkk. Gouvernement bu yees bu ñuy junj ci réew mi bu yàgg ba léegi ak waxi poste premier ministre bi ñu ne dañu koy dellosi ci réew mi bu yàgg ba léegi, calcul politique yu bari ci laxasu. Yéenekaay bi nee nañu tax nañu bari ñoo ngi laaj ndax dellosi poste premier ministre farata la ci réew mi. Élection législative yi ñuy wàcc ci réew mi, enquête yéenekaay mi ngi ñuy xamal ne système parrainage ga ca am ak ni ñu ko bëgg a doxalee problème bu rëy la nar a doon ci candidat yi, rawatina ci ñi fare ci opposition bi. Lay fo nañu parrainage gi ñu bëgg a delloosi ci wote législative yi, daanaka majorité bi di waa Benno Bokk Yaakaar rekk ñoo ci ànd, waaye ñi ci des ñëpp safaan wala ñu gis. Ñu gis ci xët mu njëkku yéenekaay bi kàddu yu Moussa Sarr bu LD bokk ci Benno Bokk Yaakaar, kàddu yu As Babacar Gueye bu parti Rewmi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, yu Saliou Sarr bu Yewwi Askan Wi ak Déthié Fall. Ñoom ñëpp ñoo ngi joxe seen xalaat ci journal bi. Source wa nañu système parrainage bi ak ni ñu ko bëgg a doxalee guléet muy am ci élection législative moo waral waa direction générale des élections ñoo ngi nësër ñeenti réunion ngir liggéey ci. Altine ci suba war nañoo gisee ak société civile bi, giseet ak waa Sénat. Ci ngoon si ñu daje ak parti politique yi. Ci ëllëg sa di talaata ñu daje ak taskatu xibaar yi. Xibaar bu yéeme ci xët mu njëkk L'Observateur: benn maire bu am 82 ans, maanaam 82 at, dëkk ca Daaru Musti, moom la ñu sàcc juróom-ñetti bëyam. L'Observateur nañu bi ñu ko ko yëgalee dafa def crise cardiaque ba ca la jaare faatu.
Seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. 70 ci milliards moom la ñu xayma ne budget ngir campagne mbay mi nu dëgmal. Dogal la tukkee démb ci daje conseil des ministres. Président Macky Sall sàkku 12 milliards ya dem ci wàllu njiwam gerte mi, 12 milliards yeneen ya ngir njiwam xeeti mbay yeneen, waaye 41 milliards ngir njëndum engrais. Alxamis tey ji 10 fan ci weeru mars 2022, bëccëg gi àddina jagleel xeexu jàngoro yi roño. Sénégal nag 850 000 doomu aadama yu amee jàngoro ji. Fu ci mel ni Sédhiou moom matériel bi ànd na qualité baax na ginnaaw ubbiteg l'hôpital ba fa. Li des rek mooy wàllu loxo yi jàppale kër docteur ci liggéey bi di ressources humaines. Jamono yi ca Touba Mbacké, ñi nga xamante ni ñoo amee jàngoro ji ñoom ne bu nu sañoon bu weesoo ñaari centre dialyse ya fa, ñu teg ca centre beneen bu hôpital bu bees bu maam Cheikh Khadim Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Limogeage dig dàq ak jële gu nu jële ci boppu DER Papa Amadou Sarr ma fa newoon ginnaaw yi kàddu jëm ci wàllu l'islam bekku tëralin wenn wi, mu daal di yëkkati kàddu ginnaaw si jéggalu tuub nangu ne njuumte am na ci yooyu kàddu. Génnuk àddina Maguette Wade bu rajo télévision bu Sénégal bu émission télé variété feeñal artiste ak ndaanaan yu bari fii ci mim réew, bokk na ci ñoom Youssou Ndour. Déggoon ngeen ko moom Youssou Ndour ci xibaar yi ci ay CDM ci ngërëmam jëmee ci Maguette Wade ak solo gi mu am ci carrière am, waaye it ci ay ñaanam ngir sunu borom subhaanahu wa taala xare ko aljana. Ci technique bi Abdou Thiam, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine. Ci kanam tuuti penco geek RFM ñu yendu ak jàmm.